Buur.
Sax booy yi ma la limal ñii âge booy yooyu, code de popularité bu ñu am bëri na ay mbër yu mag yu ko amul de.
Non, buur.
Ay ñoom Talfa.
Ay Talfa yi ma lay wax, ay ñang baalo.
Buur. Buur, xam nga tamit dafa am considération yoo xam ni.
Mais Pokola rek bi ama seen di bëri bëri na.
Pokola.
Waaw.
Xam nga dafa am considération
Bokk benn jour bu ñu defee open press.
Waaw.
considération yoo xam ni charge
Waaw, c'est vrai, ñoom ñaar ñoo mujj bokk open press.
Waaw waaw.
Effectivement, waaw ba
da nga koy ranger ci affaire charge émotionnelle. Comprendre tey ñoom ñëpp su Balla Gaye di bëre dañuy fàtte seen bopp.
Waaw, loolu la.
Loolu la aussi quoi.
Loolu la.
Waaw, dañuy fàtte seen bopp. Te ku si nekk aussi da ngay bokk ci dispositif wu Balla Gaye suy bëre.
Xam nga tey jii sax li Babacar wax nii, position boobu man mën naa ci développer tuuti.
Balla Gaye.
Combat bi toll na foo xam ne nii Bawol, toll na foo xam ne nii Géejawaay, du yoon mbër yoo xam ne nii tey jii ay leader lañ ci gox yu ñu dëkk di bëre ci kanamu Tapha Tine ci bés boobu, kii di bëre ci contre kanam Balla Gaye. Xam nga lu tax loolu? Làmb jooju bu demee bañ ne des na weer as bekaay, coowal làmb dina toll ci niveau boo xam ne nii yow mii mbër mi war a bëre ci bés ba doo feeñ,
Dañ lay fàtte.
Doo feeñ.
dañ lay fàtte. Tey jii nag li Baye Ndiaye def mooy tey jii jël na mbër mu dëkk Géejawaay, jëli na mbër mu dëkk Pikine, jëli na mbër mu dëkk Bawol, jëli na mbër mu dëkk Caaroy jàmm gën.
Jàmm nga.
Tey gox bu nekk ci bés boobu di Balla Gaye di
Am nga ca.
Di nga ci gis sa bopp, bésu feet la.
bëri war na cee am bésam, war na cee mën a gis sa bopp, te loolu mooy pexe ay lamb asbekaay.
Waaw, beneen bi Diop Gambien.
Nga nuyu suñu mbokk Gambien yi, ñu ngi lay nuyu tamit. Gambien,
Waaw, naan mburu yi, naan mburu
Waaw,
waaw, Gambien yi
yi.
Bokkaar, nuyu naa leen.
ñu ngi leen nuyu baax, ñu ngi nuyu ñu nekk Angleterre, ñu ngi leen nuyu baax.
Diop 2 Siteu bu Ngor, keroog public bi ñëw foofu, mais xale yi dafa mel ni léegi tolloo na noonu mag ñi.
Mais Bécaye, gis nga loolu, sooy dem arène di nga xam ni am na sax nu ko Baye Balla waxee, xale yu nga xam ni ñoo ëpp mbooloo que yenn mag ñi.
Mag ka mag ñi.
Parce que keroog arène bi vraiment xale yi dañu, voilà, dafa taaru, xale yi dañu mobiliser.
Taaru na.
Waaw, mouchoir yu weex yi ca kaw.
Et puis ak façon bu ñuy supporter, comprendre nga, c'est-à-dire il y avait un décor.
Rasulullah, waa yëmbal yi.
Xam nga, waaw.
Extraordinaire.
Mu mel ni combat yu nganda nganda yi la.
Waaw, combat yu mag am spectacle.
Ko koy borom soow bi nag, Babacar.
Comprendre nga, booy non, c'est-à-dire gis nga dès 16 heures à 16 heures à
Lay wallaay.
Waaw.
16 heures avant mbër yi dugg, booy commencé nañ seen animation te gisaguñu seen mbër,
Waay.
Waaye nag asbekaay
Waay.
pour vous dire. Donc loolu.
nag loolu nag, loolu foofu Babacar nekk nag am na solo solo goo xam ne ni tey jii nag bu loolu amee dañuy def grâce à Fallou Ndiaye mi nga xam ne nii moo créé bés boobu.
Waaw waaw waaw,
Waaw.
Waaw, nekk benn ndaanaan boo xam ne nii tey jii
lambaay bi.
Eh mais attends, Diop 2 la xëccoo woon ak Petit.
composant xale yi mu boole.
Petit ya.
Waaw, lu xëccoo woon ndax Diop 2 dafa
Ak Petit.
De dama
Jar na ko ah.
Diop 2 ak Diop
déedéet, Siteu bu Ngor la woon.
Siteu bu Ngor la
Siteu bu Ngor.
Parce que Petit moo bëggoon organiser Siteu
xëccoo.
Boobu Ngor.
bu Ngor. Ba sori ca.
Ba sori ca.
Fallou Ndiaye ñëw tëgg Siteu bu Ngor
Ak Diop de.
Diop
ak Diop 2.
Xam nga asbekaay, man foofu li ma ciy profité rek mooy tey jii Fallou Ndiaye feeñal na xale bu tudd Diop 2 ci làmb.
ak Diop 2.
Waaw, borom soow mi.
Nekk benn révélation boo xam ne nii tey jii li gën a jafe ci mbër mu ndaw moo nekk ci moom. Am na lu mu imposé làmb, mooy indi na benn mbooloo boo xam ne nii en général yëmbal ak benn baraak dañ fa daan gis, c'est très rare mu am benn champion.
Waaw, benn ndaanaan.
Te mbër moo mënti gis ci àdduna pour mu mën a feeñ goxam ñoo koy def li mu doon. Diop 2, message bii ma lay wax nii, daanakoo kenn ci làmb, defagoo dara ci làmb.
Defagul dara.
Victoire yi nga am ni boo jàppee ne àgg nga foo xam ne nii waroo fa àgg ba bay waratoo entraîner, adversaire yi nga jëm ci làmb ñoo la ëpp doole, ñoo la
Xaajagoo ñëw.
Waaye nag sàppali coow
gën a ko leer. Buur même ma ñëw, même ma ñëw, buur même ma ñëw, même
Ah non, bàyyi ko mu yeggale.
am na ci biir,
ma ñëw, buur même ma ñëw,
Waaw, dinañ
coow am na ci biir.
buur même ma ñëw.
waaw, acca.
Li problème mooy gars yi dañuy gaaw a yóbbu mbër fu mu àggul.
Waaw.
Diop 2, foo doon entraîner 5 dama nga def fa 10. Foo daan teel a tëddi 9 heures balaa 22 heures na nga fa dem tëddi.
Te bañ a topp xale yu jigéen ñi.
Te bañ a topp xale yi, te bañ a topp succès bi, te xam ne ëllëg xale nga boo xam ni boo gëmee làmb, lépp lu góor defal yaayam ci làmb di nga ko defal say waajur.
Sàppali, ñëwal ci coow li bàyyi conférence bi.
Waaw.
Référence su làmb la.
Ñëwal ci coow li bàyyi conférence bi.
ASBK xale bi li muy dégré ne ci ful, li muy dégré ne ci ful jafe na ñi ñaan ñoom la ñuy fay 150 millions ñu koy dégré ne.
Ah. Nga ni
Waaw, non, dëgg la.
ASBK xale bi li koy topp ci mbooloo guddi yi ñu toll amul benn mbër bu muy topp.
As gis nga, as soo xoolee démb keroog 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 soo xoolee écran bi, c'est-à-dire
Waaw, xoolal stade bi ASBK ni xale bi def.
Laa ilaaha illallaah.
moom remplir na presque moitié wu stade bi.
Waaw, xool moo ci
moom Diop 2.
Moom Diop 2.
moom Diop 2.
Mais
Borom soow mi.
Et également
am na lu ma forcé woowu bay gaa yaa ngi ko xëccoo de.
balaa ngay yeggali également Siteu bu Ngor.
As.
Waaw.
Siteu bu Ngor tamit ku jar a encouragé la.
Waaye
Waaw waaw waaw.
Ku jar a encouragé la.
mais dañ fa Pape, dañ waroon dem Ngoran pour def fa Bantamba ah.
Waaw, parce que lui aussi non
Bantamba Siteu bu Ngoran, way dañ ko
Non, ndaanaan la xale boobu.
seulement day mobiliser, xam nga, mais as ñoom ñaar, c'est-à-dire sur le côté culturel
way ndax Idrissa. Waay, dañu neexal làmb ji.
Waaw.
dañuy neexal làmb.
Dañ ko taaral keroog.
Il se donne. Diop 2 borom soow yor paquet bi,
Lay ndeysaan.
Walaay.
Xam nga.
Yor joobi ba sotti ko soo mi daal di sol noir fumé.
Mais
Kii tamit Siteu bu Ngor.
Waaw.
Non, Balla Gaye soloon na fi ay noir fumé.
Siteu bu Ngor, non, man waxuma sax ay noir fumé, man aspect traditionnel bi lay génne.
Culture bi ngay
Culture bi
Foofu nag da ngeen fa waroon a taxaw, ah, noir fumé.
Siteu bu Ngor.
Bàyyi tooñ.
Siteu bu Ngor dugg si moom tamit.
Xam naa ni naa xool ko paa bi defee Yàlla.
Non mais Babacar.
Waaw.
Babacar, gis nga Siteu bu Ngor. Il a fait un mauvais choix.
Casting ba baaxul.
Waaw, warul woon jël.
Diop 2.
Diop 2 du woon yoonam.
Effectivement.
Ah mais bàyyi leen li ngeen di wax waaye tamit.
Non, xam nga lu tax?
Mais daa daanu rek, ah, mais mënoon naa daana.
Non, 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 Déedéet. Xam nga lu tax?
De si Dafa daanu rek, ah.
Non, du dafa daanu rek. Gis nga tey ji am na état bu mu doon indi contre Naar Sokaas. Am na façon bu mu doon bëree contre Naar Sokaas.
Mais bii indi na état.
Bu jëlee Diop 2 ñëppay nangu.
Kii indi na état de.
Non, dafa déglu ma. Non, mais état bi mu indi fii.
Mais Diop
Non, Diop 2 daf ko gën a
ëpp doole.
Non.
Daf ko sut rek.
Non.
Signature Babacar.
Babacar.
Babacar, fii lañ ko defee.
Babacar,
ba ñu xaqantee ñoom ñaar ci arène nationale. ku xam lamb da ngay xam ne Diop 2 ma ko.
Babacar, même ma ñëw. Dëgg la, waa déglu ma, may ma tuuti ma ñëw, Babacar.
Waaw.
Gis nga boo gisee Siteu bu Ngor contre Naar Sokaas, nga gis état bi mu indi ba tey ak état bi mu indi contre Diop 2 sax bokkul, bii sax moo tane. Mais warul woon jël Diop 2, waru ko woon laal. Man dama gis ni staffam foofu dañu naïf quoi, dañu juum. Parce que booy bi dafa nekkoon ci yoon. Mais Naar Sokaas may na la sens, bëri nga ak moom, am nga ci ndam, bul laal Diop 2, dama nga xooli beneen yoon wala nga entraîné ba taxaw balaa ngay jël Diop 2.
Bay Balla Ku daanul ndaanaan doo doon ndaanaan yow tamit.
Waaw, mais balaa ngay daan daanaan day fekk nga pare pour daan daanaan, mais boo parewul pour daan daanaan doo ko mën a daan.
Mais Albert, man Baye Balla li muy wax nii. Baye Balla li muy wax nii. Man dama koy tourné.
Waaw.
Man dama koy yóbbu ci Diop 2. Coow li bari na ci moom lool, waaye man boo bokkoon ci safu Diop 2 dama koy arrière loo guddi yi ñu toll.
Kon doo ko jox.
Non, lu tax muy arrière?
Déedéet, xam nga muy arrière.
11 combat, 11 victoire, nga koy arrière.
Damay laaj arrière ci lan?
Est-ce que doo ko jox
Arrière ci lan?
Xam nga tax mu arrière?
Du ko jox.
Diop 2 ay Waaw, dafa nekk bu buur waxuma ko xaalis, man waxuma ko xaalis.
20 millions ngi ci loxo.
Buur, man su ma bokkoon ci
20 millions.
Fadam non, c'est
Waaw, dafa nekk buur loolu di ko wax buur.
Diop 2
Xamee ma ko.
Waaw, dafa nekk man tey jii su ma
Sàppali tey.
Diop 2.
Xamee ma ko tey.
Diop 2 Mor Kankang Diop 2.
Même ma wax.
Non, Diop 2 bëriwul ak Mor
Non, Asbekaay
Dafa am lu muy
Am na lu muy bës.
Asbekaay, man fi may waxee mooy.
Mor Kankang.
Baye Balla, man fi may waxee mooy.
Waaw.
Diop 2 propre adversaire yi muy jël, liggéey bu métti moo ko ciy xaar, ndax xale bu ñu demee ba mën koo fay benn kese ci làmb.
Moo fa yóbbu boppam,
Tey jii ay adversaire am dootul yomb.
Yóbbu na fa boppam de.
Heure bii nga xam ni tey jii Diop 2, lan moo waroon a nekk plan wu Diop 2? Mooy nan la ñuy def ba xale bi ñu tiim ko génne mu préparé ji, ndax mbër mu ndaw boo demee ba toll ci benn dynamique bi dañ lay war a rawale. Rawale gi mooy ni nga def ba mën a bëre, noonu la ñuy yokkee sa doole, yokk sa mental. Man niveau boobu laay waxee. Heure bii xale bi war nañ koo mën a siif.
Mais Fadam, Mor Kankan de, man bu ma doon moom du ma bëree ak moom.
Ah, ndax la?
Non, jotagul.
Ah, fii may waxee yow nii, Diop 2 Tapha Mbeur boobu dina taxaw.
Tapha Mbeur.
Waaw.
Non, actuellement
Ah mais boobu sax waaye Diop 2 sax damaa dégg ni fay.
Kan moo koy taxawal?
Est-ce que Diop 2 jotul avance?
Ah, xam nga man âge.
Waaw buur.
Na ma Yàlla baal, waaye man Rajim sama cousin la.
Safur la.
Rajim c'est mon cousin.
Suñu xarit, suñu xarit.
Suñu xarit Rajim.
Rajim yëpp.
Ah, man damay dégg yenn saa yi nga naan. Fadam yaay, yow yaay Rajim.
Waaw, xam nga Rajim.
Ki may Rajim.
Rajim doomu Iblis la. Rajim suñu cousin la.
Waaw, léegi Diop 2 dafa jot daal.
Diop de matériel lu Fallou Ndiaye la woon.
Waaw.
Waaye dafa mel ni coup d'état ba Fallou Ndiaye defoon petit.
Waaw.
Ñu ngi koy waaj a coup d'état.
Da ngaa jàpp ne Baye Ndiaye day waaj a coup d'état fa.
Ah si.
Ah, yaa ko wax de.
Ah, yow lu tax nga jiñ ko Baye
Ndax âge.
Mais nag dafa mel ni.
Déet, sàppali. Ñamal ma ci.
Ñëwal.
Jour combat Boy Diop ca guddi ga. Am na délégation staff Boy Diop.
Ànd ak Boy Diop.
Ànd ak Boy Diop dem seeti naan mburu.
Seeti
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Naan mburu ne moom teg na ci gune gi 20 millions. En attendant.
Te Diop egg na 20.
Mais buur, attention.
Dama ne
nga nag Fallou Ndiaye.
Non, man damay wax ni histoire bi demee.
C'est un stratège.
Non, damay wax ni histoire bi demee.
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye ca dolo de.
Kenn du woon jël ay produits am noonu de.
Babacar, damay wax ni histoire bi demee.
Ah waaw, mais waaye nag 20 millions nag.
Mais nag Fallou Ndiaye ubbil nañ ko appel bi ba Baye Ndiaye ko mën a wat na woote.
Mais Babacar, mais Fallou Ndiaye.
Non, attention.
Ngay bëre combat bi jeexagul sax mu jox la beneen Fallou Ndiaye lii mooy stratégie.
bu leen ma yàqal. Bu leen ma yàqal.
Waaw, di ngeen may buur mu ñëw.
Waaw, bu leen ma yàqal li may nettali li mën a jóg.
Waaw.
Ba Modou, may ma ndox foofu ma naan.
Waaw, ndox yaa ngi nii.
Jëlal.
Naanal sewo yaa ngi nii.
Bismillah, ndax xam nga booy nettali waroo mar. Bismillah.
Léegi.
Dégg naa.
Ah.
Fallou Ndiaye dafa àndoon ak Boy Diop pour jëndal ko kër.
Bu mu dugal ay waajuram.
Booy bi information yi mënu indi fu mu ko jëlee?
Waaw, ah.
Waaw.
Ñu gis kër goo xamante ne kër gu 20 millions la.
Waaw.
Fallou Ndiaye ci yéene moom dafa bëggoon jënd kër googu teg ko ci loxo Boy Diop ngir mu yóbbu fa ay parents.
Waaw. Waaw.
Ba noppi bu fekkee ne que da koy topp ci njëkk bu ko tëggalee beneen combat génn xaalisam. Ndax bu ñu fàtte ni nag
Waaw, loolu yàgg na ci promoteur ak mbër.
Fallou Ndiaye moo génne Boy Diop.
Moo ko génnee.
Boy Diop produit wu lambay lambay bi la. Maintenant la guerre des promoteurs ba tey nee nañu amul.
Non, cag mu coow laa ngi tàkk ba léegi.
Loolu la ñu waxoon de, amul.
Mais tamit staff Boy Diop as bi kay juum nañ foofu.
C'est pas une guerre, c'est une course.
Boy Diop 2 waa as bi kay non as mais jo guerre la rek quoi tamit as bi kay.
Waaye du guerre waay, course la waay. Ah mais course la waay,
Non, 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 c'est pas une guerre, c'est une course.
Non, mais guerre la rek as bi kay guerre la.
course la waay. Non, non,
C'est pas une guerre.
Non, li
non, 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 non.
Fallou Ndiaye li mu daj ci booy boobu.
problème mooy Diop 2 bi mu daanee ci guddi gi.
Du guerre.
Mais loolu du fi jóg faral.
Préparé ko, génne ko, yëkkati Boy Diop borom soow mi taal ko biir yëmbal.
Loolu du fi jóg.
Tey Fallou Ndiaye nar a ñàkk Boy Diop.
Non,
Ah mais loolu
Mais loolu yàgg na ci
naru ko ñàkk.
Mais non, ndax Fallou Ndiaye ñàkk
promoteur.
Xaaral ma jóg taxaw tuuti sax.
na Boy Diop?
Fallou Ndiaye booy mu génn dafa bari.
Ndax Fallou Ndiaye ñàkk na Boy Diop? Ndax ñàkk gum na ko?
Gaston Mbengue yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Ndax ñàkk gum na ko?
Gaston Mbengue ci ñi génne Balla Gaye la bokk.
Waaw.
Li tax Balla Gaye jëkk am kër ci Gaston Mbengue ci la bokk.
Macha Allah.
Mais teewul keroog ba mu war a bëri ak Modou Lo, mais Double Less dafa seen dem signé ak Luc Nicolaï. Mais loolu dafa yàgg ci la am benn promoteur bu moom kenn. Il faut ngeen dongu loolu. Mbir mi mbirum wut la.
Question de produit la.
Booy question de produit la.
Xam nga produit bi
Xam nga nag Baye Ndiaye
Et puis attention, am na
moom.
xam nga nag Baye Ndiaye.
promoteur yoo xam mën na noo yéegal mais yóbbu ca coll ba mënuñu ko.
Waaw.
Non non non, mais as, non, mais as, non, Fallou mën na yóbbu ci collu booy as.
Qu'on se dise la vérité de. Ah si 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 si. Ah non, coll ba moom dafa am promoteur yu fay dem ak yu fa dul dem.
Ah tamit xam nga sàppale yi Baye Ndiaye, Baye Ndiaye kër bukki la dëkk.
Loolu tamit na ngeen ko dogu. Ah neexul a dégg nag.
As Bécaye, as
Waaw, mais dëgg la,
Neexul a
Bécaye,
as li nga wax dëgg,
dégg de.
as Bécaye, Baye Ndiaye kër
li nga wax dëgg la. Parce que course rek
Kër
bukki la dëkk.
ku nekk dafa am
bukki la dëkk te kër bukki ñàkkul col.
Baye Ndiaye kër bukki la dëkk.
Balla Gaye du n'importe qui mooy tëgg combat am de.
Waaw.
Tapha Tine du n'importe qui mooy tëgg combat am bi. Kaay la ñu waxtaanee, Modou Lo du n'importe qui mooy tëgg combat am. De même que Eumeu Sène. Am na promoteur yoo xam ne am nañ fu mën a yem, am na promoteur yoo xam ne mën na noo dem ba ca coll ba. Loolu moom mu neex la, mu naqari la, noonu lay demee.
Ah non, mais non, mais lambay mën na dem ci collu nga
Te noonu la mus di demee.
Mais
Waaw mais waaw.
Non,
as fii may wax ak yow nii,
na ko keroog ñu ngi dem
mais actuellement nii xanaa Diop 2, xanaa Diop 2 trahir mafia.
as fii may wax ak yow nii.
Mais Fallou Ndiaye,
Mais trahir amu fi. Ah non, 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 bu ko tuddee
Non, non, mais ba
non,
trahir.
Non, mais fii may wax ak yow,
rek.
non, bul tuddee
Ah non, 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 bu ko tuddee trahir.
as fii may wax ak yow nii, ñaari promoteur yëpp muy Fallou Ndiaye di Baye Alé Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp seen proposition ñu ngi diggante ak staffu booy bi.
Fallou Ndiaye mën na tëgg combat wu ku dul Diop 2 sax.
Te ku ci jàpp ne sa moroom nag yaa koy ndax ñoom ñaar ñëpp staffu booy bi, ñii ñëw nañ waxaale ak Baye Ndiaye ba dem, ñii ñu ngi waxaale ak Fallou Ndiaye.
Ña booy bi daal
Non mais Fadam, est-ce que jële Diop 2 ci loxo Fallou Ndiaye dana yomb?
ay wallaay.
Noo ko ma jox jëli Diop 2, dama ne la staffu Diop 2 ñoo
Man information yu leer laay joxe as.
Mais moom la li nga expliqué nii.
déplacé wu ci bu combat bi
Man maa raw France 24
mais Diop 2,
Waaw.
jeexee, ñoo waroon dem kër Fallou Ndiaye.
Diop 2.
Du yoon ñuy dem, du yoon ñuy dem kër kenn.
di wuti.
Ñoo dem déplacé wu, Baye Ndiaye wow leen de, Fallou Ndiaye wow leen.
Mais attends.
Ah, ñoom ñoo déplacé wu dem fa.
Ñoo dem déplacé wu dem kër Baye Ndiaye.
Ok.
Non, mais dafa am erreur.
Te ci yoon kër Fallou Ndiaye la ñu waroon dem.
Ouais, mais attention, gis nga Fadam.
Mais bi ñu bàyyee kër Fallou Ndiaye, dañoo dem kër Baye Alé Ndiaye.
Fadam.
Baye Ndiaye yëkkati teraanga jox leen.
Fadam.
Félicité ko ci combat bi. Ñoom ñoo fa ñëwaat. Dégg lu baax li ma lay wax. Ñëw nañ fa ñëwaat fa, waxaale nañu ak Baye Ndiaye ci benn kase.
Fadam.
Kase bi nag man mënu ma la wax nangam la. Fallou Ndiaye am na lu mu proposé Diop 2 ba tamit tënk.
yow xam nga ñaata la Baye Ndiaye proposé, xam nga ko.
Xam na ko.
Ñoo non, ñaari staff yi maa ngi déggante ñoom.
Waa ñaata la?
Ñaari cas yëpp.
Yow namburu 20 millions la saqatal am na wala amul?
20 millions kii, 20 millions.
Man maa raw RFI, man moom information yu leer laay joxe man.
Waaw, mais dafa am lu am. Gis nga Asbekaay.
Waaw non, non, li nga wax sax dafa leer.
Asbekaay.
Waaw.
20 millions la, 20 millions.
Asbekaay, xam nga lu ñu ubbee émission bi mooy signature contrat.
Baye Babacar.
Comprendre xam nga lii la ñuy wax nag ci làmb. Mbër bi day toll fu nga xam ni moom manager am rek lay gis. Su yeggee benn niveau bu famem ñëw, njaboot ga
Njaboot ga ñëw.
Wallaay dëgg la.
ñëw.
Ndijaay ja ne woon ca dëkk ba ñëw.
Voilà. Te ba léegi dans ce jeu là kenn déggul le manager de Boy Diop.
Ni ngóor daam combat.
Te kooku dafa naa mooy Matar Ndiaye.
Muy kan?
Matar mooy le manager.
Matar Ndiaye, Matar Ndiaye moom.
Matar Ndiaye 100 mbër la am.
Waaw, mooy Matar Ndiaye
Matar Ndiaye mooy bras droit wu Fallou Ndiaye.
mooy manager am. Léegi nag kooku
Kon Fallou ñàkkul guerre bi de.
Matar Ndiaye mi nga xam ne mooy manager non, dañu waxtaan waaye
Ah Fallou xeex, Fallou xeexkat la de.
Xeexkat la lambay la de.
dafa am lu garaaw ASBK li ma la ciy waxal mooy Matar Ndiaye mi nga xam ne mooy manager u Boy Diop mooy bras droit wu Fallou Ndiaye. Ki nga xam ne mooy agent wu Diop 2 mooy diggante ak Baye Ndiaye.
Te agent gën a taxaw de.
non, attends.
Non, ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ, man nag du ma ci wax, mais l'essentiel daal xale bi toll na prix boo xam ne nii daal ñoom la daal.
C'est-à-dire xam nga débat bi posé woon nañ ko fi. Mooy le manager le mooy représentant wu mbër bi.
Mbër bi waaw.
Amul benn texte ci sa officiellement amul benn texte ci CNG.
Officiellement. Ca CNG. Waa kay, waa kay, waaw waaw.
Amul benn texte bu reconnaître un agent. Peut-être texte yi mun na évoluer bay reconnaître agent.
Mais agent reconnaître mais daa am doole.
Waaw, bon, en fait am na doole Waaw, mais c'est pas lui qui signe.
Toujours personne morale lay
Te loolu mooy problème bi.
Mais Mais mooy yebal manager mu ci.
C'est pas lui qui signe.
Mais nag combat bi Fallou Ndiaye nag mos na dara ci
Non, du moom mooy signé. Ëllëg.
Léegi ñu ñëw.
As, balaa ngay ñëw ci As Fadam.
Fallou Ndiaye mat nga dara nag. Nangu woo waaye mos nga dara.
Lii moom.
Ci làmb ji de.
Maanaam ni ma ko gisee, xaaral ma.
Ah non, te
Waaye wala dafa nag.
Làmb ja dafa am lu ma fa dal. Supporter booy doy dañoo toj sama caméra bu cher.
Diop Waaw.
Ñaata lay jar?
Presque dina naa ko 900 000 de.
Ana promoteur bi?
Ñëw naa ba ci booy Jóob ba muy bàkku na ko gis nga liñ ma def. Sa gone yi borom mouchoir yu weex yi ñoo ko def. Ñëw naa ba ci Fallou Ndiaye wan ko ko. Naa leen nag da ngeen maa yàqal te baalew ma.
Fallou dégg na la.
Waaw.
Mais As
Ñoom ñaar ñëpp dégg nañ la.
Waaw.
Ñoom ñaar léegi ñu ñëw.
Xam nga làmb tamit, pour dire vrai rek, neexul ba neexul, mais business la aussi. Xam nga tey Fallou Ndiaye mën na téye Diop 2 ne ko ne sa prochain combat mën naa ci lii. Tey Alburax jóge fee teg de plus. Alburax teg loolu.
Noonu la daan demee.
Xam nga li ma la Gaston Production jóge fële teg ci Boy Diop 2 de plus. Mais booy yooyu seen staff ak manager bi, mais tey jii li leen arrangé moom la ñuy jël foofu nag, compréhension rek moom moo far a am.
Moo fa war a mën a am, mbokk yi. Yéen Mu ne la.
Joxatu nañu beneen nouvelle.
Ñëwal sàppali.
Nee na ci coow li, nee na ci biir coow li nii.
Waaw.
Nañ ci jàll ne Zambala ak Belende taxaw nañ. Ci jour combat Balla Gaye.
Zambala.
Ak Belende.
Blindé. Blindé men.
Belende mel ak Zambala bi daan ñëw fi di jël combat.
Mu ne kañ la koy tëgg?
Ci jour combat Balla Gaye Tapha Tine lañ koy jox.
Zambala bu ñu fàttali ne mooy borom mbaaw.
Waaw, mooy borom mbaaw.
Zambala.
Xale la boo xam Non, mais
Et puis il était temps quoi.
jot na, jot na, jot na.
Zambala.
Ah, beneen mbir mi ci des.
Jot na, jot na. Waaw.
Am na beneen coow lu am foofu, man RFI maa leen ko joxaat.
Muy ban?
Terrain ba.
Ban terrain?
Digganteem ak Jax promoteur.
Da ko joxoon terrain.
Dañu dafa bëre ba noppi am ku ko may terrain.
Waaw.
Xam nga Jax, il est honnête.
Waaw.
Moom toujours il dit la vérité.
Non, niveau Jax dafa baax.
Nee na booy bi terrain yaa ngi nii. Booy bi ma ko ci làmmiñu boppam de. Yow yaa ko moom, man moom ma ko.